Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, sénégalais yi, balaa may dee nga yarab xaj wala muus, doo ko jëndal lekk de, dem ca restaurant ya naan may leen ma ay yax ma wutal sama xaj bi. Yow ay yax loo koy wutalee xaj muy lekk? Yax yar xaj sa biir kër te munoo kaa dundal, dégg nga li ngay yekk lekk yéene woo ko ca. Waaye Sénégal yi yéen a bonte soxor. Yar mala potu kii bi nga koy jëndal mu lekk ko, wala nga dem ca marché ba peeseel ko ndawal, am na ay ndawalu xaj dese. Iññaane ngaa jël sa benn 1000 francs wala 100 jëndal ko mu lekk. Restaurant yi ngay wër wala ci biir kër yi di ko dajale ay yax yu jàq ci mu laanaa yax noo koy dajale loo yar ci sa biir kër mu koy lekk. Ah, boo munta yar mala danga koy bàyyi mu dem ca àll ba di rëbbi ji di lekk. Waaye yar mala, yow munoo yar sa bopp nga ne dangay yar mala. Yar mala teg ko sa biir kër. Am na ñoo xam ne dañuy yar xaj, xaj ba day yendu suba ba ngoon, xoola du lekk du naan. Buñ ñëwee benn repas lañ koy jox, te kat ay yax lañu koy dajalaatul. Ay yax ngay dem dajale dajale ko ba mu bëri, ñëw juukal ko ne danga kaa jox noonu mu lekk ba suur. Yow yàqati mu laanaa loo xamante ne nii doo ko lekk, bu ko jox li nga yar mu di ko lekk. Mala yi dañoo am bakkan, munu ñoo wax may ma ma lekk, munu ñoo wax may ma ma naan. Ameel ngeen nit mala yi àq. Gis nga nag bu ngeen deewee layoo ga leen Yàlla di njëkk a laaj mooy mala ba nga yaroon teg ko sa biir kër ne danga koy yar, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, dajalaatu ay yax, ah ñëw naan danga koy jox mu lekk. Yow bu dee da ngay yor xaj, yar sa xaj sa biir kër, yow lekk ga wu ñeme kii woo ko fenn fu dul daar di foraatu ay yax, foraatu ay yax, dajalaatu ay lekk yu des. Balaa maa dee ñu ñaan ñëw naan la waaye amoon foofu ay yax yu des waaye pour sama xaj bi. Yax yu des lu ko xaj di doye? Xaj lan lay lekk ci ay yax yu des? Nga yar sa muus sa biir kër, iñaane nga koo jëndal lu mu lekk. Sénégalais yi ñoo soxor, iñaan iñañati. Sénégalais xeet gi Yàlla bind yëpp ci àddina laa la wax de, xeet gi Yàlla bind sénégalais laa ciy gis mu yar mala, iñaane koo jëndal lu mu lekk, di ko ñaanalaatu ay yax. Amoo foofu ay yax yoo ma may, amoo foofu ay yax waaye dajale woo foofu ay yax pour sama muus ma ca kër ga, wala amoo foofu ay yax pour sama xaj ba ca kër ga. Ngeen soxor, iñaan iñañati. Yéen kese yéen ay yar mala te amu leen ration wam. Tubaab yeeg ñeneen dëkk yëpp ku ci yar mala ration ba day mët. Bool ba nga koy jox muy lekk danga koy raxas ba mu set, waaye yow jël bool boo xamante ne xaj yi sax bëgguñu cee lekk, ñàkk pexe mooy tax ñu lekk ca. Dangay yar mala, iñaane ngaa raxas sax bool ba muy lekkee ak la muy naanee sax, iñaane nga kaa jël raxas ko ba mu set di ko ci defal muy lekk. Bàyyi leen soxor ak iñaan. Mala boo ko munta yar danga koy bàyyi mu dem ca àll ba di débrouiller wu di rëbb. Ndax nee naa la gémmiñ gu yar xar, Yàlla gémmiñ gu mu xar def ci lu muy suturloo. Bàyyi leen yar mala yi, téye leen seen biir kër yi, du ngeen leen jox lekk ak naan. Mala yi dañuy dem ba am ay kut, seen góom yi du ngeen ko faj, du ngeen leen yóbbu ci vétérinaire. Soxor man de, Yàlla bu ma nekk mala man ñu yar ma, man sénégalais yar ma, Yàlla bu ma doon mala dal ci loxo sénégalais mu ne moo may yar man. Xaaj ba day gaañu, góom ya nekk ca noppa yaak yaram ba, xola weñ di ko biw. Iñaane nañoo jël benn bétadine bu gën a ndaw sax fompal ko ko faj ko. Déedéet, parce que nee nañu xaj la te ñoo ko yar seen biir kër. Bu deret jay génn ca karo ya ñu di ko dàq mu muy génn ci biti, ñoo ko yar de, te nee nañ ñoo ko yar. Waaye nag ku yarul sa doom, ndax da ngeen di jur seen doom yi sax ñuy taxawaalu ci mbedd yi, yaru leen seen doom yi bay yar mala. Bàyyi leen di yar mala. Sénégalais yi am ngeen defote am melokaan. Mala boo ko yaree da nga koy yóbbu chaque fin du mois ci vétérinaire yi ñuy xool yaramam di ko diagnostiquer, waaye bàyyi góom yaag kuttu ya di ko bëgg a rey. Iñaane ngeen koo sax faj. Mala yi mënuñoo wax, amuñu mala moom nekk mala moom Sénégal moom nekk fi kii sax ko gën nekk mala Sénégal mooy yaa ngi ci torox tànge gu rëy a rëy rëy rëy. Sénégalais li gën a am importance loolu lay ñàkkal fayda mooy mala xale joxuñu ko cër biñ ko war a jox, joxuñu ko gëddaam, joxuñu ko cër. Soxor ngeen, iñaan iñañati. Sénégalais yi bàyyi leen bon, seen dëkk mun a avancé. Soxor ngeen a soxor a soxor ba yow mala bi nga yar sa biir kër, garab gu gën a tuuti doo ko ko jox mu naan, parce que nee nga leen ab xaj la wala am muus.
Wala mbaam la wala fas, fan ngeen ko teg? E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, ndeysaan Viviane, Viviane moo muus. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan dafa xam nu muy dundee ak sénégalais yi. Man looloo tax mu neex ma. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan, gis nga ba mu waree dem jëli ji prix ba, waxul kenn lan la war a defi de, ku ko ndogaan la doon bañ. Waxul kenn dama war a jëli prix, ndax Sénégal bu ñu xamee foo jëm, ñi tardé ñëpp xam fi ñu jëmaleen tardeel, doo yegg, dangay dat ngu doo yegg. Xoola Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan dafa dem jëli ji prix ba ba ñu jox ko ko mu ñëw. Nee naa la prix ba kan la ko jagleel? Xamee foo jëm, ñi tardé ñëpp xam fi ñu jëmaleen tardeel, doo yegg, dangay dat ngu doo yegg. Xoola Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan dafa dem jëli ji prix ba ba ñu jox ko ko mu ñëw. Nee naa la prix ba kan la ko jagleel? Ñu ne Youssou Ndour maa jigéen. Xam nga moom dafa am kóllëre. Nee naa la booy dund ci àddina amoo kóllëre, amoo reconnaissance, yàq mala yii di taxawaalu ci mbedd bi, amuñu yaay, amuñu papa, yéen a yem. Àddina da ngay am reconnaissance, nga ne kii kat li ma nekk moo ma ko def, li ma doon moo ma ko def. Dégg nga Youssou Ndour ma nga xamante ne ci moom la jàngee ay woy, tukkee ci moom, xoola dem ci dëkk yëpp. Moom ba mu jotee prix ba ci maa jigéen la jubal. Waaye journaliste yi ñoo saytaane fi Mister Rambaaj. Xam nga Viviane daf fee génnoon ci su weenam génn, ñu ubbi seen naanukaayu fonde yi, ku nekk naan ci su weenu Viviane ba ween ba génn na, dugg na fii, génn na fii. Waaye yow yaa xayti mi laanaa prix bi mu jël, lan ngeen di xaar pour wax ci? Da ngeen di mën a duul aka wax aka saytaane ak fi Mister Rambaaj. Prix bi Viviane jël mu nekk lu rëy. Xam naa yow nag Aby Ndour, yow prix moom doo ko jël, ndax yow lijjanti ji woo prix boo jël moom wala coupe. Yow looy lijjanti sa jéeg ya ca kër ga rek ngay lijjanti. Demal lijjanti nag ci prix yi, prix yeeg coupe yi, demal nga lijjanti ci moo gën. Viviane nee naa la Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan dama ko fonk, dafa boole patak organisé. Xam na ne bu nee prix laay jëli rek, xoola sénégalais yi ndogaan ko. Viviane ne pat dem ba ca dëkk ba, xoola jëli prix ba indi ko, ànd ak Boucher Ketchup, doog a wone ne moom jot na prix. Ba mu ñëwee tamit xoola mu ànd ak kóllëre ak ngor. Nee naa na man ku ma bëgg rek xam naa la tax ma bëgg la. Viviane dafa am kóllëre, am ngor, xammee ràññee ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Xoola jubal ba ca Youssou Ndour maa jigéen, ne ko prix bi yow laa ko jagleel, balaa ma koy won kenn dama la koy won. Xanaa kookoo am kóllëre, am ngor. Booy dund ci àddina da ngay am kóllëre, sàmm kóllëre, ne kii li ma doon moo ma ko def, kii ba mu mettee moom laa gis. Xoola di yéeg ci avion yi di wàcc. Xoola Viviane kenn musta dégg mu génn ne Youssou Ndour matt na ko, gajj na ko. Waxoon naa leen ko fi, dama leen koy waxaat. Ànd naak Youssou Ndour ba ànd ba jeex te dara ñaawul. Prix ba ba mu ko jëlee dafa ne prix bii ma jëli ci Youssou laay jubal, mu jubal directement ci Youssou Ndour. Youssou maa jigéen, Youssou Mari Sène nag yàqu ci dara. Waxal ko ay xeetu baax baaxam. Nee naa la Viviane loo ko waxal doyu, ndax dafa baax, gën riis, yar ay doomam fa mu leen waree yaree, ñu am éducation de base. Bu sëy ba ñaawoon kon ba tey dootoo waxanteeg Youssou, yaa ngi koy romb di ko gaaruwaale mbaa nga koy xeelu. Waaye Youssou Ndour kii Viviane am kóllëre. Viviane moo sëy ak Youssou Ndour, ànd ak Youssou Ndour musique ba musique ba jeex, musta génn audio fuité wala mu waxal ko lu ñaaw. Yéen journaliste yi ngeen xam ne da ngeen a mën a duul saytaane fi Mister Rambaaj di sos kër gu taal tàkk wala dëkk bu tàkk, yéen a dem jëndi seen essence, jënd ci seen mat tàkk muy jaf-jafal. Kubu Viviane bii génn leen nag ngeen débat ci, wax jaa ngi doog a door, génn leen débat ci. Viviane nag xaw naa laa mere tuuti, mais garaawul sax, ndax boo jëli jee sa kub waa Dakar rek bëgguñu la. Dégg nga, da nga am ay fans Somone, Saly, Mbuur, Ngeexoox, fépp nga am ay fans. Nga war a def caravane bu rëy. Ku jot sama vidéo bi na nga ko yónnee Viviane. Laay jaan yooyu, laay jaan yow laay waxal. Viviane du Dakar rek a ko bëgg. Defal caravane bu rëy, gàddu coupe bi, bépp dëkk boo xam ne ñu ngi lay béggee nga dem fa nag sagal leen. Du Dakar rek a la bëgg. Gis nga sama vidéo nag, xoola bere fag yaa xayt mulaana waru ko woon a am. Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar, ñu ngi xaar sa disque d'or ak sa disque platine. Yow nag dangaa publicité àddina yëpp dégg ko. Fi mu nekk nit ñi ndogaan nañ la de, xamaguñu sax ndax dinga ko am nag, ndax nit ñi dañoo soxor, iñaan, iñañati. Waaye yal na la ko Yàlla defal bu gënee ci yow. Ah, doy na waar.